Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 24 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru janvier ci atum 2023. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Talaata ji du nekk nag dees cee tere tere ak watandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga soril ma yuñ si bi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahumma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adawaa'i. Allahumma jannibni munkaraati al axlaaqi wal ahwaai wal acmaali wal adawaa'i. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu tegee am néew ba góor ñi gàddu ko ci seeni doq, bu dee nit ku baax la, néew bi day wax ne gaawe leen ma, gaawe leen ma. Bu fekkee nit ku bon la, day wax ay waay, fan ngeen ma jëme? Kàddoom gi lépp loo xam ne nii day dund rek dana ko dégg ba mu des nit. Nit su ko déggoon day xëm. Xadis bi an-Nisaa yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida wudiat aljanaasatu faxtamalaha arrijaalu ala a'naaqihim, fa in kaana saalihatan qaalat qaddimuni qaddimuni, wa in kaana xayra saaliha qaalat yaa waylaha ila ayna tadhabuuna biha, yasmacu sawtaha kullu shay'in ila al insaan, walaw samicaha al insaanu la suhiq. Rawaahu nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h43, 1 waxtu wu tegal 43 simili. Tàkkusaan 16h43, 4 waxtu yu tegal 43 simili. Timis 19h01, 7 waxtu yu tegal 1 simili. Gee 20h12, 8 waxtu yu tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h31, 7 waxtu yu tegal 31 simili, di so 18h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.